Xalifa Ababacar, sëriñ bi, daan nga ko jege, daan nga ko jege, ci moo la yar, ci wetam nga newoon.
Waaw, daan naa ko di jegeñ ci jamono yi nga xamee ni jàng jot na ci man. Ci yooyu jamono la commencé di ko jegeñ, wante nag jëkk yooyu jamono daaniki xaw ma ko woon, ndax booba maa ngi ci sama àlluwa di jàng alquran. Bu teyee maa nga Kaolack, su ëllëgee maa nga Ndar, su gannaaw ëllëgee maa nga Ndakaaru di jàng ci ay sëriñ yu wuute. Jàng naa ci El Hadji Abdoul Aziz alquran, jàng naa ci El Hadji Cheikh Ndiaye alquran, jàng naa ci benn naar bu ñuy wax Mouhamed Yahya, jàng naa itam ci fii ci biir kër gi benn góor bu fi nekkoon bu ñuy wax Ibrahim Dieng, mas nañu amee ci suñu wàllu ndaw, moo ñu njëkk dalal alquran. Am na it jamono yoo xam ni soxna si ci boppam moo méngoo woon suñu àlluwa di ñu jàngal, waaye nag itam bi ñu génnee ci alquran ji nag, góor gi ci boppam daal moo jël suñu njàngu xam-xam. Wax dëgg Yàlla, boobaak léegi nag teqali ko wuñu si ak moom.
Bi nga commencé, bi nga ràññee, nga commencé gis, loo jëkk nemmiku ci moom lu jëm ci wàllu jikkoom?
Xam naa ni ci wàllu seetlu, ndax kër gu mel na kër gi ñu nekk, ku ci nekk fokk Yàlla may la seetlu. E suñu ndaw itam dañu gimmi di xaw jaaxle ci kaw lu waral sëriñ war a am ak lu war tax ñu di ko topp ak lu tax kër Maodo nit ñi gëm ko, di ci saalit, di ci def lu nekk. Ci suñu biir ndaw daal mësul dañ di nekk suñu yitte. Xëy na duñu ko ñemee laaj kenn, ndax soo laajtee xëy na mën na am ñu ni yéene bu baax nga am, mën na am itam ñu ne xëy na danga bari man-man, mën na am itam ñu bëgg ko féetale ci leneen. Wante terewul woon nag suñu xel masul dañ di laajte lu tax nit ñi di dajaloo ci benn kër, lu tax ñuy topp benn jëmm. Loolu daal suñu xel xaw na teel sàcc sob di ko laajte ci biir, wante it duñu am kàttanu di ko laaj yenn mag ñi, ndax ku ci nekk ak sa xalaat. Waaye nag bi nga xamee ni ñu ngi jàng ci góor gi, di jàng ci moom, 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 ba yëg ni Sëriñ Aline Gueye mi nga xam ni moo nekkoon ak Cheikh Al Hadj Malick di ko dimbalee ci mbind yeeg taalifam yi moo def yëpp. E góor gi seetlu na ko daal, seetlu jikkoom, xam ni itam nit ñi ko dikkal bare nañu bari gu nga xam ni mënatu ko boole ak dinu jàngal ni mu ko bëggee. Daf ñu faf dénk Sëriñ Aline Gueye. Sëriñ Aline Gueye bi munoo jàngal nag, miin naa ci moom daal ay jikko tedd nga, miin itam ci moom daal dëgg-dëgg ak baax ak woyof ak itam ñemeloo ñu boppam, ba daan na sàcc di ko laaj nag yenn yi. Moom daal wax dëgg Yàlla, ku nekk dana ni Yàlla ak diw, waaye yi nga xam ni yëpp bëggoon naa ko laaj te mu diis ndax doo ko mën a laaj mag ñëpp, moom daal amoon naa ñeme di ko ko laaj benn benn. Àggoon nañ ci werante ci. Waaw, werante bi itam àggoon na foo xam ni yenn jamono daan na di yëg ni mer na. Waaw, te daan na ma di song sax di ma wax yu bare naan sa maam daan na wax lii, te boobu dafa fekkoon mu xëy na xaw yaakaar wala mu xaw xel mati ni dama bëgg weddi li nga xam ni moom la fekk. Wante fekk ni itam bëggoon ci yeewu moo tax. Ba am jëmmi jamono itam Yàlla yee ko ci mu xam ni yooyu yëpp dafa am lu ma bëgg xam, waaye du caagi nit dama bëgg a weddi li ma fekk. Ba nag mu soppi sawar cawarte gu nga xam ni léeg-léeg ñu àgg ci foo xam ni daf ma naan nañu dem ci sa papa. Suñu demee ci góor gi nag, moom itam nag dinaa ma soog a am fit, comme dama ànd ak Serigne Aline te xam naa ni Serigne Aline toll ci moom, te boroom xam-xam la bu rëy itam, bu ma agsee itam rek dana jékki-jékki rek jàpp ci Yàlla laaj ko nag ci affaire kër gi ak affaire doxalin wi. Ba it lam ma ca daan tontu itam dama ko daan jàpp di ko seet ba xam dëppoo na ak li ma xalaat wala dëppoowul ak li Li ma xalaat loolu nag daan na ma di dal ci moom, ba moom it mer moomu la daan dikkal Serigne Aline, daan naa yëg ci moom ni dina ko di dikkal yenn jamono, ndax xëy na dafa bëgg jàpp ni dama gëmul li ñu nekk ñoom wala dama ko bëgg weddi, fekk ne itam di xaw di jaaxle moo tax ma di ko laaj.
Mais loolu nga ko daan laaj, est-ce que mujj nga ci am lu la wóor?
Waaw, yi ci bare daal mujj naa ci am lu ma wóor, ndax kër yu mel ni suñu kër dafay kër yu nga xam ni li ci tane moo di bañ ko jàng ci nit ñi nga xam ni ñoo cee dund, ndax soo ko jàngee ci ñoom itam doo mën a xam kër yu mel nii. Danga ko jëm jàng ci li nitu dëgg yi di bind ak lañu daan wax, nga jéem ko dëppale ak la ci biir kër gi. Su fekkee ni dëppoo na, nga xam ni yiw la, su fekkee ni dëppawul, nga xam ni soppi ko war na ci. Loolu masul dañ di nekk sama xalaat, ndax dama amoon copte gu day na li ma daan jàngi, su ma ko bindee ba noppi duma topp bind ba di ko jàngaat, dama ko fa ub jël téere yi nga xam ni daanaka sama yoon waru ci nekk, te mooy yi Maodo daan bind ak yooyu la di ko jàng. Yooyu nag léeg-léeg ma gis ci lu nga xam ni léeg-léeg ma gis ci biir kër gi lu mu wuuteel, su ko defee ma bëgg a laaj ndax loolu Maodo bindoon moo juum wala waa biir kër gi ñoo nekkatul ci dëgg. Su ko defee duma ko ñemee laaj lu dul bi ma miinee Serigne Aline Gueye nag ñuy waxtaane nag yu demee noonu. Waaye li ma ci gën sawarloo moo di lu ma ko ci laaj rek mu ni sa maam kat loolu mas na ko dikkal, nangam la ci àtte woon. Ba itam ñuy ñëw ba ci góor gi di ko ko waxtaane, moom itam mu di ci yee suñu bopp bu baax. Bokk na ci loolu, dama gis fu Maodo bind ni Sénégal des na tuuti, bu ñu wattuwul l'islam bi musiba dana ci am, ndax dañu bëgg ni doomu sëriñ bu nekk sëriñ la. Te nee na li mu gis ci jamono bi moo di danga jàpp sa doom war ko xamal ba mu xam, war ko yee ba mu yeewu, e ba mel ni yow, nga soog ko war a teg yenn responsabilité. Waaye mu wax ni dafa gis ni dangay yeewu di xaleel am 10 at, gis ñuy nuyu sa baay di ko jox ñaari loxo, di la nuyu di la jox ñaari loxo, bu ñu dindee addiya jox sa baay, génn yow itam jox la addiya ba nga tollool. Nee na soo ci gimmee te fekk alaguñu la, jàngal la, yar la ba mel ni dañu la alag, te soo ci gimmee da nga mujj nekk dofu teranga. Su ko defee ku la joxatul ñaari loxo nga ni daf ma bañ, daf ma xeeb, ku la joxatul addiya nga ni daf ma bañ wala daf ma xeeb, yu demee noonu le. Su ma ko mësaan gis te gis ni daaniki rek ñun ñuy askanu ci cëriñ yépp ci la ñu tënku, loolu daan na ma jaaxal bi may wax ni ndax jarul woon ñu bàyyi affaire cëriñ ak yooyu, ma di ci waxtaan ak góor gi, di ci waxtaan ak Serigne Aline Gueye.